Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem Arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du Comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wéet ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Ku koo xam ni si bëgg nga Balla Gaye, boo ñëwee nga taxaw ni bëgg naa Balla Gaye, wala nga woote ni bëgg naa Balla Gaye, ñu taxawal diggam ak Balla Gaye. Bu wootee tey sax ñu def ko, bu woote wul it Balla Gaye dana taxaw foofu.
Dafa mel ni am nga koy négocier, Père Babou.
Ñoo négocier xam na.
Am nga koo sori ci ay wax.
Non, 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 non.
Babou, sama xel commencé naa ñaaw.
Jarul muy ñaaw, bu soobee Yàlla nun dañuy jëf rek, duñu wax.
Diggante ak Modou Lo, mënees na koo yaakaar, Babou?
Waaw, Balla Gaye bàyyiwul kenn. Képp ku dëkkul Géejawaay, Balla Gaye bàyyiwul la.
Balla Gaye, Tapha Tine.
Ñëpp. Balla Gaye, Tapha Tine, Balla Gaye, Siteu, Balla Gaye, Modou Lo, Balla Gaye keneen. Balla Gaye dafa taxaw pour mbër.
Ku leen ci gënal ci adversaire yooyu nga?
Yëpp lañ yemale.
Nga ne?
Ñëpp la ñu yemale. Ku ci ñëw.
Bëre couronne bi.
Yëpp la ñuy couronne, bëre woon nañu ko, bëre ko, soxlaatul ñu koy ñu doyewuñu ko dara.
Gaa yi tooñ Balla Gaye ci internet bi naan léegi Fawzeyni lañ ko tuddee.
Benn benn Waaw, mais lu leen neex.
Naqari na ma ah.
Lu leen neex mën nañ ko tudde, mais ba nu àgg ca bu soobee Yàlla yonent.
Loolu am na solo, ñu ñëw ci Père Ibnou.
Jërëjëf Père Babou.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Lan mooy tey jii sa tànk fii ci jotaay bi tey?
Waaw, sama tànk bu ngeen ma gisee tey jii ci arène nationale bi, c'est parce que damaa ñëwoon pour signer combat wu Eumeu Sène ak Sa Thiès. Waaw, promoteur baa ngi ni sama wet. Bon, Yàlla def ne daal signé nañ combat ba pare. Waaw, ba fi ne ni incha Allah le 5 mai ci lañ war a sëgg bëree. Waaw.
Yaakaar naa ne ngay préparé mbër moo xam ne nii doom la ci Double Less, nga daanoon ki nga xam ne mooy magam di Balla Gaye numéro 2 ñaari yoon, war a jàkkaarloog rakk ji te ji. Père Ibnou, loolu boo amoon looñ ciy wax, lan ngañ ciy wax?
Waaw, li may wax mooy sport la rek. Parce que ñoom ñaar ñoom ñëpp ñoo joxante xaalis daal. Parce que yaakaar naa ne mbër buy entraîner dafa war di bëri. Donc bu ñu bëre woon ak magam muy Balla Gaye, ñu wëññeeku ñu jox ñu Sa Thiès it, ah ñun quelque soit alpha ni ñu préparé woon Balla Gaye rek moom la ñu préparé Sa Thiès. Waaw, yaakaaruma ne am na ci benn différence. Waaw.
Ndax Eumeu Sène may saas xale ci diggante ak Sa Thiès, ak Sa Thiès ni mu nekkee révélation daan Reug Reug barki Demba Ndiaye, ñëw jël Eumeu Sène, ndax du nekk combat boo xam ne combat revanche lay doon?
Ah, en tout cas yéen a xam lu ngeen ko tuddee, mais li ma wóor daal mooy làmb la daal. Làmb la, waaw, làmb moom comme li ma la ko waxee rek, ñun daal nekkuñu fi pour kenn, dañuy def suñu entraînement ni mu waree. Bon, Yàlla dimbale na, bëri woon nañu magam. Bon, bi yoon aussi tamit, ah peut-être dañ koy may chance. Waaw, noonu laa ko mën a tuddee daal, noonu laa ko mën a tuddee, mais daal vraiment am gisuma ci différence daal.
Lan nga ñuy jox rendez-vous dimanche bi nga xam ne ni tey jii ngeen war a jàkkaarloo ci cosaan, lan ngeen ciy wax amateur, mooy présentation bu njëkk bi?
Waaw, dimanche moom incha Allah yéen ñëpp bu kenn manqué, ne ñëpp ñëw cosaan. Bon, bu ngeen ñëwee vraiment da ngeen fa gis lu rëy daal. Bon, xam naa ne mu Sa Thiès bu taxawee fii, Eumeu Sène taxaw fii ak yeneen mbër yi, yaakaar naa ne lu neex rek ngeen fa mën a gis.
Jërëjëf Fatma Dia, mën ngaa àggale.
Waaw.
Ñu yem ci bàyyi rek garaaw. Bàyyi ñu gis ni ren da ngeen a ñëwaat gën a dekkil làmb, ndax gis nañ ni def ngeen ay yeneen combat yoo xamante ni macha Allah gars yi namaat yeneen combat, ngeen ñëw tëgg Eumeu Sène, Sa Thiès, indaat les meilleurs espoirs, taxawal loolu, lan moo tax?
Waaw, xam nga promoteur moom sa rôle mooy organiser. Te booy organiser da ngay xool li nit ñi bëgg, mooy li journaliste yi bëgg, li amateurs yi bëgg, li sénégalais yi bëgg, nga dox ci. Ci loolu daal ci lañ nekk, moo tax ñu jël Eumeu Sène ak Sa Thiès boole leen, jël Ama Baldé ak Gris Bordeaux ñu boole leen, jël Tafa Mbër ak Mor Kankang ñu boole leen, jël Pokola Baldé ak Liss Ndiago ñu boole leen, jël Tafa Gueye numéro 2 ak Bou Siteu ñu boole leen. Am na yeneen combat tamit yu nekk suñu xel, am na yeneen yu ñuy bëgg a taxawalaat. Balla Gaye ñu ngi koy wutal adversaire pour mu bëre le 21 juillet.
Loolu daal bëgg amateur yi bëgg la, bëgg sénégalais yi bëgg, loolu rek mooy suñuy tànk ci làmb ji, Fatma.
En parlant de Balla Gaye 2, gisoon nañ temps yële ñu ne Balla Gaye Albourakh da ko jox li nga xamante ni moom mooy avance, mu tee ko. Avance boobu noonu, ban avance la? Avance su Tapha Tine la wala da ngeen a bëgg a ket ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo pour mu ñëw?
Xam nga làmb bu njëkk, man ni ma gis ñi ko daan taxawalee bu njëkk, da ngay jox benn mbër avance, tegal ko quatre adversaires wala cinq, ne ko maa ngi dem uti, su ma amee kenn nga jël. Ci loolu lañ nekk. Jox nañ ko avance bu yàgg, mu ngi ko téye di xaar. Fii may wax ak yow waroon na voyage, mais li ñu war a organiser dimanche moo tax mënu dem. Léegi nag ñu koy wutal adversaire. Adversaire bi ku mu tombeel ci mbër yi amagul combat, muy sa sens wala muy sensam wala muy sunu sens rek. En tout cas daal jox nañ ko avance, wutal ko adversaire ku mu mën a bëri le 21 juillet.
Dañoo am ay sources que ne da ngeen a contacter ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo, mu ne du bëriwaat une troisième fois ak Balla Gaye 2.
Non, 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 loolu bu fekkee man la en personne ak suma staff, ñun contacté wuñ ko. Peut-être nag promoteur dañu bari, keneen mën na ko contacter, mais pas ñun. Waaw, parce que Balla Gaye nekku fii pour bëree benn mbër rek wala yeneen mbër. Te Modou Lo tamit li mu wax, il faut ñu nangul ko ko. Nee na day noppalu ak staffam. Il faut ñun may ko mu noppalu, te wax na dëgg, dafa xaw a sonn. Ñaari combat yi tegaloo yi su ko bëree ci même pas 2 mois, ah su waxee day def noppalu nag, dañ koy accepter. Mais ñun contacté wuñ ko pour Balla Gaye wala pour beneen mbër, Yàlla xam na ko.
Beneen bi mooy muy Ama Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux. Gisoon nañ ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Diop, moom moo tëggoon combat boobu. Ñu ne combat bi Baye Ndiaye da ko jënd. Loolu lan ngañ ci mën a wax?
Non, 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 combat bi jënduma ko. Combat bi sa patron Fallou Ndiaye, suma xarit, moom moo ma ci woo, ñu waxtaan ci, ne ma Ibrahima dafa bëgg a joxe combat bi. Xam nga bu doon jënd danaan 1000 francs laa ko jëndee, dama koy jaay 10 000 wala 5000, mais demeewul noonu. Dafa ma wax delloo ma li ma ci defoon, man dama nekk ci yeneen activité, ma delloo ko li mu ci defoon, ma jël combat bi kon nekk, mais nekkul dañu ko jaay wala dañu ko jënd, demeewul noonu. Nii ma la wax ni noonu la demee. Fallou moo ma ci woo, ñu waxtaan ci, biñ ci tombé d'accord, mu ne ma temps laa ci defoon, ma delloo ko temps bi mu ci defoon, kon ne combat bi. Loolu moo tax ma jot ci quoi.
Combinaison yi, benn saison bi gis nañ ñaari combat la. Est-ce que combat Sa Thiès ak kii bi si ngeen espoir yi ngeen tëgg ci ngeen koy boole wala da ngeen koy diviser pour combat bi?
Waaw, le 5 mai bi ci la Pokola di bëre ak Liss Ndiago, ci la Mor Kankang ak Tafa Mbër di bëre, Tafa Gueye 2 ci lay bëre ak Bou Siteu. Yeneen mbër yi ñuy taxawalaat, incha Allah ci la ñuy bëriwaat. Ci même journée bi, waaw. Am na yeneen combat espoir yu mag yoo xam ni ci même jour bi la ñuy bëre quoi.
Luñ mën a xaar ci Albourakh Events ci li nga xamante ne moom mooy événementiel ak li nga xamante ni moom mooy kon ni ko gars yi di waxee rek, bien vrai que nag da ngeen a toogoon stand by tuuti ñëwaat, mais ñëwaat bi da ngeen doon xool làmb fu mu toll wala lan la lu xew?
Non, non, làmb mosuñu ci dem. Xam nga làmb moom, amateur bi toog ci kaw di seetaan ak ki toog këram ñoo yem, parce que lii ngay gis ci télé bi ngay gis ci stade bi boo ñëwee, parce que boo toogee sa kër caméra yi dina la jox lépp, soo ñëwee ci stade bi nga seetaan lépp. Kon mosuñu bàyyi, mosuñu dem, dañu toog doon observer rek, après di xoolaat. Mais bi ñu suñu xel mayatee pour ñu ñëw, ñu waxtaan ci kilifa yi ñu ci war a waxtaanal, ñëwaat nañ ci jàmm ak salaam.
Kontaan nañ.
Jërëjëf.
Ndax Baye du wéetal Balla Gaye bu ñëwaatee ci làmb, retouram, takkaat ngemb, yaa daan topp ci gannaawam, loolu ndax du ko manqué wala maam lu mu ko def?
Non, Balla Gaye moom dara mënu ko manqué, parce que yaakaar naa ne am na kilifa yi ne ci ginnaawam, am na encadrement bu dëgër. Loolu moom dara mënu ko manqué, incha Allah. Jërëjëf.
Mbokki Sénégal, déglu leen, le 21 janvier ñu dem arène nationale, ànd ci ak Bawol Production. Assane Ndiaye andil ñu cinq grands combats yu doy waar. Yaakaar naa ne min ngeen loolu ak Bawol Production, ay ndaanaan lañu. Grand combat bi war a dox ci diggante BMW ak Petit Niang. Deuxième édition drapeau maître Pape Sène, avocat à la cour, président du comité sénégalais des droits de l'homme. Mbokk yi, Assane Ndiaye yemul foofu. Ablaye Ndiaye ndaanaan bi la jël daal di koy boole ak Maurice. Caatu Montagne dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Songaan Gueye. Étoile Jolof dina fa jàkkaarloo ak Baye Waly. Góor gi étudiant jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé. Ak yeneen cinq combats préliminaires yu nar a neex lool. Bawol Production ni mbokk yi, du ma wér ci bés bi benn yoon, ndax sama ay sponsor gunge nañu ma. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador, Boisson King, Harmonia. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 21 janvier 2024 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.